La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw.
La ilaha illallah.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw.
La ilaha illallah.
Ni'mal mawla wa ni'man nasir. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waaw.
La ilaha illallah.
Na tuddu tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Karbala.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Du tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Waaw waaw.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Ay waay, na tuddu tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Karbala.
Karbala yawma karbi wal bala.
Du tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Lay lay la la.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Ay waay, Asan ma nga daanu ca Kuufata.
Kuufata.
Waseynu ñankoray ca tooli Karbala.
Tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Li demeti na.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Alxuraan ne aynama takunu yudrikumul mawta.
Kumul mawta.
Walaw kuntum fi burujin mushayyada.
Tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Li demeti na.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Alxuraan nee na kullu man alayha fanin.
Faani.
Kullu nafsin zaa'iqatul mawt.
Tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Waaw waaw.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Te du jaas li fi jëlee Sayyiduna Muhammad.
Ya Rasulullah.
Li fi jëlee Sayyiduna Muhammad.
Ya Rasulullah.
Du fi bàyyi mbindeef nan jaamu Yàlla.
Na tudd tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Waaw waaw.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Bilaay dee du jaas jël na Omar, jël na Usmaan ak Aliyo, jël na Abubakar nan jaamu Yàlla.
Na tudd tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Lay lay la la.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Bilaay dee du jaas jël na Alaaji Mambo ak Sëñ Abidin, jël na Bekaay Mawdo lii de metti na.
Na tudd tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Soxna Daba Kunta la ni jooy.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Dee du jaas jël na Sëñ Muhammad, jël na Papa Ka, jël na Sëriñ Seex Mbooj lii de metti na.
Na tudd tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Waaw waaw.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Ay waay, jël na Maam Say Mbay, jël na Baayu Lamin, jël na Papa Kunta lii de metti na.
Waaw waaw. Na tudd tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Sëriñ Seex Kunta la ni jooy.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Jaasi yaa ngay dalandoo jullit ya daanandoo.
Ngay daanandoo.
Deret yaa ngay tuuru ca tooli Karbala.
Karbi wayal na tudd tiis a tiis ba mel ni Karbala.
Waaw waaw.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Ay waay, Waseynu naanul Maymuna naanul xanaa. Te jéegi Kawsara la nuy naane xanaa.
Ousseynou naanul Maymuna naanul xanaa.
Papa ji bi dafa dem na.
Géeji Kawsara la nuy naane xanaa.
Waseynu ne walidi shamsun ummi.
Qamarun wa ana kawkabul wabnu nurayne.
Atutu diis a diis ba mel ni Karbala.
Waaw waaw.
Karbala jooy leen ma Karbala.
Walidi samsunu ummi qamarun wa ana kawkabul wabnu nurayne wa zeynu naanul
Maymuna naanul xanaa.
Waaw waaw.
Ci géeji Kawsara la nuy naane xanaa.
Ay waay waseynu xol ba jeex mu naan yaa rabbana.
Yaa Rabbana.
Waseynu xol ba jeex mu naan yaa rabbana.
Yaa Rabbana.
Yaa rabbana yaa rabbana uhdina.
Naanul xanaa.
Waaw waaw.
Ci géeji Kawsara la nuy naane xanaa.
Ay waay xeex nañu waaye daanu dem aljanna.
Aljanna.
Gannaaw këray Zubayru kooka perte na.
Ousseynou naanul Maymuna naanul xanaa.
Waaw waaw.
Géeji Kawsara la nuy naane xanaa.
Ay waay bu jullit masaana dee ñu gas ko suuli ko.
Suuli ko.
Waa kër yaa Rasulullaay kenn suulu leen.
Ousseynou naanul Maymuna naanul xanaa.
Waaw waaw.
Ci géeju Kawsara la nuy naane xanaa.
Ku doon waaju baax ay tax nattu ya teggi la. Kon ñu teggi waa kër yonen ya ñu boom Karbala.
Ousseynou naanul Maymuna naanul xanaa.
Waaw waaw.
Géeju Kawsara la nuy naane xanaa.
Ah keroog ca Karbala ey. Weeru tam xarit la tombeel. Keroog rey nañ njabootug Seydina Waseynu. Keroog la Waseynu jël doomam ja jamu duppee baayam Limaamu Ali. Doom jànga am 6 at, mu jël ko teg ko ca fas wa jox ko jaasi. Xale ba keroog la muy tuuti tuuti rey na ca ñoom 400 marwa dab ko. Ma ngay woo baayam naan ko yaa abi uriidu an ashraba almaaw, baay dama bëgg naan, su ma naanoon benn doq ndox tey ma jeexal noon yi laa ilaha illallah. Faka baayam di walloo am ñu dogaale baayam, baayam tëral ñooña ñëw fekk doomam jamu dib néew nattu duy mel ni Karbala. Keroog la Imaam Useynu jël doomam ja yóbbu ko ca xayma ba. Keroog ma nga fekk soxnaam sa di yor ab xale, xale baa ngay jooy. Mu ni ko kii li muy jooy? Mu ni ko xale bi 3 fan a ngi mënta nàmp, ndax man mi yaayam oo ma lu ma ko nàmpale, ndax 3 fan a ngi naanu ma am ndox. Soxna sanko naan te nga jël sunu doom ji dem ci noon yi, du ci ñàkk ku ci am xolub yërmande, may ko ndox mu naan. Keroog la Waseynu jël liir ba jàkkaarloog noon ya, ma nga naan leen yéen a rey sama baay Aliou, yéen a rey sama Cheikh Assane, yéen a rey Abbas, sama doom ji laa bëgg ngeen mayal ma ko ndax mu naan balaa deewaale mar. Fa Waseynu di waxee am ku génn ca noon ya làqatu ci garab, ba mu xëccee fitt ga ba mu ko dooree ma nga dal ca dënnu liir ba deret ja saawaan. Waseynu xool loxoom ya mu fees dell ak deret, mu xool doomam ja mu dib néew. Keroog la jooy indil ko yaayam, ñoom ñëpp ña ngay àndandoo di jooy, waaye teewul la ñuy jooy lépp ña ngay tudd Yàlla, ña nga jooy di wax naan laa ilaha illallah, bur Yàlla yow yaa saña def lii.
La ilaha illallah.
Li demeti na.
Bur Yàlla yow yaa saña def lii.
Ña ngay jooy naan laa ilaha illallah, bur Yàlla yow yaa saña dogal lii.
La.
Ña ngay jooy naan oh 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 oh. Buur Yàlla yow yaa saña def lii.